Hott lañu bëgg.
On the beat.
Lii mooy Yëmbal bu bees. Lito ah, jàngoro ji am na safara. Amadou Hott yegsi na. Yëmbal bu bees nga bëgg a am, Amadou Hott ca mairie ba. Population bi ñu ngi beeg monsieur Hott, mbégte sama dëkk laate naa ba xol yi ñu ngi feex. Ñu ne ak Hott dégg na neex. Peu de parole, beaucoup geste, gentil et modeste. Suwaa bu baax bi mu ngi nii, jeunesse bi nee na nga yegsi. Dugg naa si koñ bi laajte góor ak jigéen, mag ak ndaw, mais ñëpp benn kàddu la ñu am naan Lito Hott la ñu bëgg. Iba Sow, Yëmbal bu bees Hott la ñu bëgg. Ayeen Hot Girls, Yëmbal bu bees Hott la ñu bëgg. Feen Njaayeen, Yëmbal bu bees Hott la ñu bëgg. Worga Afia, Yëmbal bu bees Hott la ñu bëgg. Dolli yet naa, Yëmbal bu bees Hott la ñu bëgg. Waa Farba, Yëmbal bu bees Hott la ñu bëgg. Naataange, Yëmbal bu bees Hott la ñu bëgg. Xandaalu, Yëmbal bu bees la ñu bëgg. Liggéey lu bare rek, tuuti wax, tali bi ñëw, lépp a ngi baax. Parents d'élèves yi gën a kontaan, Yëmbal xëy di gën a neex. Fi nii lépp a ngi tolloo, namatuñu cocco. War nañu gis moo gën a wóor di wej weji ni sekko. Cadeau du ciel bi mu ngi ne rëccu wuñ liñ la amee. Ku nekk bëgg na am ku mel ne Hott ci sa dëkk la fierté. Dugg naa si koñ bi laajte góor ak jigéen, mag ak ndaw, mais ñëpp benn kàddu la ñu am nan Lito Hott la ñu bëgg. Déggoo, Yëmbal bu bees Hott la ñu bëgg. Minam cosaan, Yëmbal bu bees Hott la ñu bëgg. Gëstu jokkoo, Yëmbal bu bees Hott la ñu bëgg. Jàmbaar Afrika, Yëmbal bu bees Hott la ñu bëgg.